Malick, parce que Pape Malick nag, ah, Pape Malick laal na leen de, affaire yi saf na de. Ku nekk nga tontu Pape Malick nag, dafa wax yi bal, mais Pape Malick.
Seen naa ko rek, waaye suivre ma ko sax. Ma ne démb sax seen naa, vas-y.
Dégg nga, ma ngay minimiser Pape Malick.
Démb naa ko ci benn télé.
Mais Honorable, dafa am benn pànk bu nekk ci bopp, mais pànk bu garaaw la.
Wax na ci wàllum
Am na boobu mun na day show, Pape Malick mun na seet naa ko.
Seen naa ko, mais suivre ma ko.
Mais nag dëgg rek, am na yoo xam boo leen répondre.
Non, mais xam nga foog nga pànk si ci domaine, mais Pape Malick nee na: j'en ai terminé avec mon analyse de la loi de finances 2025 et je clôture le débat en vous laissant apprécier ces trois informations essentielles. Trois yi, benn rek moo tax coow li yëpp am, parce que benn bi da cee insister, sénégalais yëpp sax ci la ñuy wax. Benn bi mooy: il a été largement affirmé que durant les 12 ans de son mandat, Macky Sall avait emprunté 12 000 milliards. En 2024, l'État du Sénégal a emprunté près de 4 500 milliards et prévoit de faire de même en 2025. Au total, la dette pourrait atteindre environ 9 000 milliards sur 2 ans si on ne stoppe pas la furie dépensière du nouveau régime et qu'on laisse cette tendance se maintenir, la dette pourrait augmenter à 23 000 milliards d'ici 2029, du jamais vu dans l'histoire économique du Sénégal.
Ban dette la? Dette publique lay wax.
Bii waaw.
Man
Nee na ñii ñoo dem lebi ji 4500 milliards ci 2024 bi, te nee na 2025 bi yéen a ngi waaj lebi ji waat leneen mu te kon day nekk 9 milliards.
Ñoo ngi waaj la wax.
Kan moo ko bind?
Ñoo ngi waaj.
Waaw, yéen a ngi waaj te honorable.
Mais
Honorable, 4500.
Xanaa moom Suivre le président Ousmane, PM Ousmane Sonko bu muy wax, maanaam bor bi dañ siy dem avec prudence, maanaam lu ñu naroon leb dañuy jéem a xool nan lañ koy rationaliser bi nga xam ne at yi di ñëw dañ bor bi dañ koy wàññi.
yéen a ngi waaj.
Keroog rek si DPG bi moo ngi ko ciy wax.
Moom dafa bàyyi ba DPG bi passé, bàyyi ba discours à la nation passé, mu génn li mu ni.
Mais moom kon kii boppam la ñëwee, parce que président Ousmane Sonko wax na lu leer ba def ko si DPG, moo ngi si DPG bi, président Diomaye moo ngi si kii bi, si déclaration que at yi di ñëw dañuy xool nan la, on est prudent si bor yi ñuy dem def à l'extérieur, dañuy dem investir fii au niveau du si national bi fii ñu investir, nga xamante lu ñu naroon dem lebi fee, suñu naroon leb 1000, dañ koy xaaj, leb moitié bi, mun a investir fii ak découverte pétrole ak gaz yu ñu fi am ak yeneen investisseurs yu fi nekk, mais du ñu dem di leb ci biti. Dette prudence lañ si wax. Moom fan la jëlee kat mi ba ñuy ne mu ñun ñoo ngi waaj a dem lebi, leb pour def ko fan? Xanaa ñoom lu ñu comblé gab yi ñu fi bàyyi woon, te bañ na ba ne dépense yu muy wax sax, ñun fi dañoo ne resserrement si dépense, dañuy resserrer, wàññi dépense.
Rationaliser quoi.
Rationaliser dépense. Si structure yëpp ñoo ngi rationaliser dépense yi, gën a wàññi, comme ça koom boobu ñu mun kaa dugalaat si biir Sénégal. Bañ na ba supprimer nañ sa ñaari institution yi nga xamante ne dañ ko doon jugé budgétivore, loolu ñu jël seen recette, seen xaalis boobu ñu mun kaa dugal si askan bi.
8 milliards.
Dugal ko si mbay mi, dugal ko si éducation. Yooyu bu ñu naroon lebi feneen, ñu ne xaar ñu wàññi fii nii, dugal ko si askan bi. Moom kay, moom tamit dafa wax lu ko neex rek, wala day inventé ay chiffres am rek teg. État bi waxuñu dañuy dem lebi pour maanaam 2025 dañuy dem lebi loo xamante ne Sénégal dafay toog ay génération di ko fay. Ñun déjà bor bu ñu am fii rek ay génération dinañ ko fay. Bañ na ba am na ñu wax xale yoo xamante juddooguñu sax wala ñu soog a juddu war nañ fay 900 000 si bor Sénégal.
Doy na waar daal.
Waaw, ba président ne léegi dañuy xool prudemment la ñuy demee. Prudemment, ndànk-ndànk la ñuy demee ba mën a fatt gab yi nekk fii. Ñoom kay xaalis bu ñu rawale bi, yóbbu ko feneen, flux fiscaux yu ñu def yi, rawale ko si yeneen banque extérieur ak yeneen banque moom, nañ fexe yooyu, ministre de la justice ak ñeneen ñu ko si tom, nañ fexe parce que xaalis boobu yëpp ñu delloo ko si réew mi. Fépp fu ñu tracé xaalis Sénégal fu mu nekk, nañ ko indiwaat Sénégal fii nii. Njëriñoo nañ moo ko moo gën ñuy alimenter yeneen banque yu nekk extérieur. Pape Malick Ndour xam na bu baax banque xaalis bi ñu rawale nañ ko indiwaat Sénégal, soxla nañ ko torop. Ak or bu ñu rawale fii Sénégal, waaw, rawale ko def ko ay cargo yóbbu ko si yeneen dëkk. Ah, ñuy dem di fa jënd ay or yu cher te Sénégal fii la jóge, dañ koy indiwaat fii ñu raffiné ko jox ko Sénégalais yi. Te fii ñu ëpp ñu la xaalis, askan bi ëpp fële extérieur ëpp ñu la alal de. Sénégal alal kese la. Ñu ko géré woon moo baaxoon, te ñoom ñi bokk nañ si nuñ ko géré woon, xam nañ ko bu baax, nañ ko delloo si waat fii, réew mi soxla nañ ko bu baax a baax a baax.
Kon ñoom dañoo Or yi dañ koo rawale Or bi dañ koo rawale noonu.
Rawale nañ ko, rawale nañ lu bari. Yow Sabodala, Sabodala depuis ñu koy dégg, man depuis temps xale laa commencé dégg Sabodala. Ba ma commencé liggéey si benn société, bëgguma def kii bi, ma dégg ñu jox ma ay facture, dama yow yaay gérer kii, da ngeen bokk nga si ñuy kii transaction yi, facture yi dem Sabodala Gold. Dama ne ko xanaa du Sabodala bu ma doon dégg depuis ma nekk xale kay, tey moom ni seen facture yi laay gis fii ni. Ana or bi?
Sabodor, usine Sabodor yàggul ñu ko Sénégalais commencé découvrir di gis ñu fay liggéey di yàggul de. Diomaye ak Sonko bu ñu ñëwee lañ ko soog a gis.
Keroog ba ñu ko wanee télé.
Lañ ko soog a wane, ñëpp ne Sabodor. Ma ne nañu delloo si lu ñu rawale dëkk dëkk yeneen tubaab yi, dëkk tubaab yi, ñu delloo ko fi. Sénégalais soxla nañ ko, def ko si mbéy mi, càmm bi, éducation bi, parce que na soxla nañ ko, def ko si sécurité bi, askan bi soxla nañ. Bu ñu jéem a lëre nit ñi nag, ñëpp xam nañ ne bu ñu jéem a lëre nit ñi de, Sénégalais léegi dañoo conscient de, xam nañ bu baax. Moo tax ñu bind ay ne ay 108 milliards yu ñuy millions yu ñuy indemniser ak yi. Nañu delloo si alal bi. Suñ ko defee, kenn du fi nekk di wax ay lii ak lii ak lii. Ku nekk am na lu si moom, lu ñëpp jot, lu ñëpp bokk, ñëpp jot si. Ñoom Pape Malick Ndour ak borom terrain yu bëri yoog ay hectares yu bëri, ñoom ñëpp nañ ko delloo réew mi, ndaxte ñoom kese moomuñu ko, dañ ko am moom. Fan lañ ko jëmale loolu yëpp? Dañ ko delloo si fii nii.
Ñu delloo si que fii Nii ci Sénégal.
Sénégal. Waaw.
Honorable, wax nga fi léegi ni ñaari institution jëlee nañ leen. Mais tamit yéen, ndax du ngeen fi def tamit clientèle politique, dindi fi ay institution, indi fi yeneen yoo xamante ne ngeen fay classé seeni nit?
Institution lañ fi bëgg a indi ñu.
Ah.
Ñu indi ñu fi benn institution de, dañoo ne pôle, ay pôle lañ fiy def. Te pôle yooyu noonu, ça regroupe ay régions yoo xamante ñoo bokk même kii climatique wala ñoo bokk même économie. Ay pôle la ñu wax. Suñu jëlee Dakar, ñu ne cinématographie, artisanat, yeneen ak yeneen, développement yeneen ak yeneen. Xam nga, suñu jëlee Kaolack tamit, xam na lu ñu fay développé. Institution budgétivore, HCCT ak kii Thiès, yooyu yëpp suñ ko dindee, xaalis boobu xëy na si éducation lañ koy delloo. Ñan ñoo fa nekk? Man ñoo ñu leen soo génnee nga def micro trottoir Dakar sax, xëy na ñu xam leen, mais soo génnee ci région yi, ñoom xamuñu loolu. Soo laajee sama benn maam bu nekk Kaolack wala Fuuta, nga dem ko laaj ko lamdoɗa ko woni HCCT, oyno ko woni ɗum ñanda.
Ko woni ɗum kay.
Homo liggotoo heen, kan moo fay liggéey? Xamuñu ko.
Xamuñu ko moos. Mais honorable itam, dëgg la ni 9 mois rek lañ fi def. Xale yi peut-être dañoo yàkkamti wala rek tiitaange leen jàpp, ndax Barça ak Barsak bi tey la wàllu gën a aay. Dund bi cher na, suukar bi wàññeekoogul ba tey, day digg doom la ne. Ñëpp a ngi jooyandoo fu ne itam. Tey loolu yow itam ba lan nga ci wax rek askan wi nga xamante ni ñoo lay teewlu fii ci Feeling Dakar?
Waaw, xanaa di ñaax gouvernement bi rek, comme ça ñu gën a taxaw nekk ci côté askan bi. Parce que nag ñoom jox nañu baat ñaari yoon. Jox nañu ko ci présidentielle, am yaakaar. Jox nañu ko ci législature bi, am yaakaar. Yàlla bu yaakaar boobu tas. Wóolu nañu, teg nañu fi. Donc nañ lépp lu ñu mënta def rek pour ñu jàppale askan bi, souffrance bi ñu wàññeeku, mu nu mu gën a wàññeekoo rek, nañ leen ko jàppale, muy ci dund bi. Parce que dund bi ka panier de la ménagère, loo soo ko wàññee, am na lu bari loo xamante ne yokk nga ko ci kër. Papa yi ñooy dem di wëri wala yaay yi ñooy dem di wëri. Suñ si bu demee ba métti, xale yi tamit léegi da ngay gis xale yi tamit dañuy dem commencé di liggéey, te loolu sa xale warut, loolu place su xale, xale jàng la. Loolu soo ko wàññee, jàppale nga ba nga wàññi tamit lu ñuy wax location bi. Nga xool léegi logements sociaux, nga jéem a désengorger Dakar, nga def ay logements sociaux, ñeneen ñi mën a def, nga développer pour yooyu noonu, nit ñi mën a wàcc tuuti dem si mbéy mi, si sàmm, leneen ak leneen. Mais loolu il faut tamit gouvernement bi gën leen see jàppale bu baax. Am nañ yéene bi nag, bu mu yem si yéene kese, na nekk ay jëf. Même c'est pas parce que dama nekk fii wala kii, mais na nekk ay jëf, ndax askan bi mën see gis boppam, ndaxte sénégalais ñu mën a wàññi immigration clandestine, géej gi ñuy jël, gaal yi ñuy jël, ay jeunes rek a fay jëm.
Ak ay jigéen.
Ak ay jigéen. Léegi sax jigéen ñi sax dañuy yóbbaale seen doom, seen tout tànk yi di dem. Xam nga loolu ay risque la. En plus ñuy def yokk surveillance maritime bi. Ñu gën a yokk surveillance bi, jàppale xale yi, parce que koo gis muy dem rek, yow lu mel ni géej ak lëndamaayam, amul dara loo xamante ne du lumière, du dara, nga sóobu ko dem. Xam nga loolu, kooku nag dafa am loo xamante ne lu muy wuti la, te su ko amoon si réewam dafay toog, du ko dem seeti feneen. Donc te loolu am na fii nii Sénégal. Donc nañ leen gën a jàppale ndaw ñu am liggéey, surtout emploi des jeunes, ñu gën leen jàppale ñu am liggéey. Waaw, loolu daal am na solo moom.
Tant que y a la vie, l'espoir est permis. Yaakaar a tax rek ñu jël réew mi dénk que Pastef, particulièrement son excellence le père de la patrie Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak kii di premier ministre am Ousmane Sonko, borom projet bi. Cheikh Ahmadou Bamba Diop, dama lay bàyyi nga tàggatoo bu dul tàggatoo.
Ah, damay tàggatoo.
Daje ba vendredi rek. Yow moom léegi jàppal sa bopp ni chaque vendredi yaa ngi ci banc bi.
Waaw, bëggoon naa wax ci Pape Malick Ndour, mais kon damay tàggatoo, bàyyi ma tàggatoo rek.
Waaw, ñëwal, ñëwal, honorable nee na waaw. Waaw.
Xam nga
Nee na nga làbbali.